Masalaam takk jigéen ji ne ci idda, seen diggante di xaraam ngir takk gi ak jote gi, wala du xaraam, ngir mu leer, 36 masala la. Moo tax dañ koy jàng ci ay tomb. Waaye ñu njëkk xam ne jigéen bu nekkee ci idda, labat ko, dëxal ko, bu sa idda jeexee ma denc la, loolu yëpp daa xaraam. Yàlla wax na ci Alquran: wala junaaxa alaykum fi ma arradtum bihi min xitbati nisaa aw aknantum fi anfusikum. Maanaam gaaral ko, junju ne bëgg nga ko, gaaral ko ko wala gaaral ko kilifaam, loolu aayul. Waaye dëxal ko, dik ko, bu sa idda jeexee ma takk la, ak di ko labat, tere na ko, rawatina takk ko. Moom lay wax ne wa sarixu xitbati muctaddatin wa muwaadatuha ka waliyiha ka mustabraatin min zinan wa taabada taxrimuha bi watin wa in bi shubha walaw bacdaha wa bi muqaddimatihi fiha aw bi milkin ka aksihi. Ñu njëkk xam luy idda mooy jigéen ju doon sëy ba génn ca sëy ba, moo xam boroom këram dafa faatu wala dañ koo fase, diir ba muy toog kenn du ko sañ a denc, loolu moo tudd idda. Bu dee faatu la, 4 weer ak 10 fan, ba jaam di am 2 weer ak 5 fan. Bu dee fase, soxna sa di ndaw lu gisagul baax wala ku mage ba weesoo gis baax, 3 weer. Bu dee kuy gis baax, ñetti laab. Waaye bu àndeek sikk sàkk ndax daa ëmb ak ëmbul, mën naa mat 12 weer at, 9 weer yi muñandiku ak 3 weer yi idda. Bu dee sikki sàkk gu mag sax, mën naa dem ba 4 wala 5 at. Kon idda yi dañuy wuute. Am ci pegg idda yi lu tudd istibra. Danañ ko def ab jaam bu jigéen bu ak moomeelam tuxu ba jaam di am, wala jigéen ji sëy sëy bu jaaduwul, moo xam daa am ku ko jaawaleeg soxnaam wala ab jébéeram, wala ku ko ëpp doole joteeg moom, wala ku njaaloo ak moom. Yooyu yëpp dafa am diir bu muy toog, ñu di ko istibra, muy laablu. Laablu it àppam léeg-léeg day doon àppam idda ci masala yu bari, waaye léeg-léeg benn mbërëg lay doon. Liñ bëgg a leeral fii tey rek mooy kooku nekk ci idda wala istibra, ku ko takk joteeg moom, muy 36 masala, ñu war koo jàng ci tomb yi. Moom la borom téere bi wax: wa sarixu, da koo ataf ci lu xaraam. Wa xaraam na sarixu xitbati mu'taddatin, ki ne ci idda mu yóbbaale istibra, labat ko labat gu leer. Loolu nag ngir mu leer, da ngay jël juróom benn yi. Soxna si nekk ci iddatu nikaax moo ci njëkk. Iddaay sëy la, sëy baa jeex, moo xam daa borom këram a faatu wala da koo fase, benn. Ñaareel bi mooy istibra u shubhati nikaax, soxna soo xam ne daa am ku ko jaawale woon ak soxnaam tax mu joteeg moom. Jote googu dañ ko war a laablu, kenn du ko takk li feeg laablu ga matul. Bu amoon borom kër sax, borom këram day téye boppam ba laablu ga di mat. Ñetteel bi mooy istibra u milkil yamin, jébéer bi, muy jaam bu jigéen biñ moom, moomeel ga tuxu, ki ko moom da ko war a laablu balaa sañ a joteeg moom. Feeg laablu ga matul, ku joteeg moom danañ ca ñëw. Ñeenteel bi mooy istibraawu shubhati milkil yamin, maanaam soxna si daa am ku joteeg moom ngir da koo jaawale woon ak jébéeram. Juróomeel bi mooy istibraawu zina xayri yi, soxna si njaalo ba njaalo sax ci moom, ñu war koo laablu, li feeg laablu ja matul, ku joteeg moom. Juróom-benneel bi mooy istibraawul xas, soxna soo xam daa am ku ko ëpp doole tëdd ak moom, ñu war koo laablu moom it. Kon juróom-benn ngi nii: lii tudd idda, lii tudd istibra. Ku ñëw ci jigéen fekk ko ci benn ci juróom-benni xaal yii, nga Nikaax ko, maanaam mooy nun googu ci kaw, nga takk ko soxna joteeg moom te xiddaam matugul, moo xam xiddatul wafaat la wala xiddatul talaaq, xamal ne sa digg ak soxna si moom day xaraam ba faw, dootu leen mën a dencante. Ku joteeg moom it ngir da nga koo jaawaleeg sa soxna, da nga koo jàppee soxna, ba tey seen diggante day xaraam ba faw. Ku joteeg moom ngir sab jébéer la, sa jébéer la woon, nga maye ko, boroom këram faatu wala boroom këram fase ko, xiddaam matagul, nga joteeg moom, seen diggante xaraam ba faw. Wala shubhatul milk, mooy siin geeg miim gi, da nga koo jaawaleeg sa jébéer moo tax nga joteeg moom. Sab jébéer la woon, nga maye ko, boroom këram faatu na wala fase na ko, mu ne ci idda, nga jaawale ko ak sa beneen jébéer, wala sax mës doon sab jébéer, yaa ko jaawale ak sab jébéer, joteeg moom, ba tey seen diggante xaraam ba faw. Kon ñeenti jote yooyu yëpp dañuy xaraamal ba faw. Juróomeel bi mooy kii zina, ki njaaloo ak soxna soos nekk ci iddatu nikaax wala iddatu wafaa, wala ku ko xasbu ëpp ko doole. Njaaloo laa yaxrumu bi zina xalaal, njaaloo du xaraamal lu dagan. Njaaloog li muy bon, li muy xaraam, ki ko def def na lu bon, waaye du tax la daganoon ci buntëb sëy di xaraam. Ñaareelu jigéen ji mooy ki nekkoon ci istibra ngir dafa am ku ko jaawaleeg soxnaam, moom it ku ko denc joteeg moom, wala nga jaawale kook sa soxna, wala nga moom ko tax nga joteeg moom, wala nga jaawale ko koo moom, seen diggante day xaraam ba faw ci ñeent yooyu. Ku ko zina nag wala nga xasbu ko, seen diggante du xaraam ba faw. Ñetteel bi mooy soxna si ñu moom, moomel ko toxu, ñu di ko laablu, ku ko takk joteeg moom, wala nga jaawale kook sa soxna joteeg moom, seen diggante day xaraam ba faw. Ku ko moom nag moo tax nga joteeg moom, wala nga jaawale ko koo moom, wala nga zina ko, wala nga xasbu ko, xaraam gi ba faw amul. Naka noonu istibraawu shubhatil milk, koo xam ne daa am ku ko jaawale jébéeram tax mu joteeg moom, ñu di ko laablu, ku ko denc nikaax wala shubhatu nikaax, ku ko jaawale soxnaam bu ba joteeg moom, ñaar yi dañuy xaraam ba faw. Ñeent yi ci des mooy ku ko moom, wala nga jaawale ko koo moom, wala nga zina, wala nga xasbu, xaraamante ba faw du am. Soxna si zina sax ci moom, moom it ñu war koo laablu, ku joteeg moom ngir danga koo nikaax, ku ko denc joteeg moom, wala nga jaawale ko sa soxna, seen diggante day xaraam ba faw. Ku joteeg moom ngir danga koo moomoon, sab jébéer la, wala danga koo jaawaleeg sab jébéer, wala zina, wala xasbu, xaraam gi ba faw du am. Naka noonu soxna siñ xasbu woon ñu war koo laablu, ku ko takk joteeg moom, wala nga jaawale ko sa soxna, seen diggante day xaraam ba faw. Waaye ku joteeg moom ngir danga koo moomoon, wala danga koo jaawale koo moom, wala nga zina ak moom, wala nga xasbu ko, xaraam gi ba faw du am. Moo tax boo xoolee juróom benn xaal la yoo xam ne bu ci soxna nekk, ki joteeg moom jotee gaa ngi taxaw ci benn ci juróom benn. Moo tax six ngay darbu ci six rek, sitta fii sitta, mu jox la sitta wa salaasin. Boo xoolee 16 yi yata abadu tahrim, 20 yi ci des nag laa yata abadu tahrim. Moo tax ci tënk, kañ la xaraam ba faw di am mooy soxna si nekkoon ci iddatu nikaax. Lu waral xidda ji? Talaaq la wala wafaat la, wala kiñ doon istibra ngir subhatu nikaax daa am ci moom. Moom it ku joteeg moom ngir danga koo nikaax, wala nga jaawale ko sa soxna, danga koo denc wala nga jaawale ko koo denc, wala danga koo moom wala nga jaawale ko koo moom, ñeent yooyu moom dañuy xaraam ba faw. Waaw, maanaam soxna soo xam ne dafa ne ci iddatu nikaax, wala daa am ko ko jaawale soxnaam ñu di ko lablu, ñeenti jote yi dañuy xaraamal ba faw. Ñeenti jote yi mooy ku ko takk, wala nga jaawale ko koo takk, wala nga moom ko, wala nga jaawale ko koo moom tax nga joteeg moom, seen diggante xaraam ba faw. Ñaare ca des nag muy zina xas bu moom du xaraamal ba faw. Yeneen ñeent yi ci des nag muy istibraaw milkil yamin nag shubhatil mulk Zina xayrihi, xasbu, yooyu moom kañ la xaraamante ba faw di am mooy ku ko denc wala mu jaawale ko soxnaam. Amma ku ko moom moo tax nga joteeg moom, wala nga jaawale ko koo moom, wala nga zina, wala nga xasbu, ci yooyu yëpp laa yataabadu taxrim. Kon defe naa ne leer na. 16 yi yataabadu taxrim, 20 yi ci des laa yataabadu taxrim. Taabidu taxrim gi nag fan la ko fuqahaa yi jëlee? Ci alquran. Yàlla daa tere tere gu dëgër bu kenn labat sax, waxuma ak di takk jigéen jooju di nekk ci idda. Waaye boo demee ci xadis yi ca Muwattaw imam Malik masalan, Omar ibnul Xataab daf cee atte woon baab jaamiu ma laa yajuuzu min an nikaax. Boo demee ca Muwatta, buntu boo xam ne dafa dajale xeeti sëy yi daganul, indi na fa xadis ñaar ñu defoon lu ni mel. Soxna sa tudd Tulayxa al Asadiya, borom kër ga tudd Rushayd as-Saqafi. Borom këram fase ko, soxna si ne ci idda, ci biir idda ji keneen takk ko. Omar bi mu ko yëgee da ko caw, da ko yar, tàqale seen diggante ñoom ñaar, ba noppi ne: ayyu mamraatin, ayyu mamraatin nakaxat fi iddatiha fa in kaana zawjuha alladi tazawajaha lam yadxul biha furriqa baynahuma summa i'taddat baqiyata iddatiha min zawjiha al awwal summa kaana al aaxaru xaatiban min al xutaab. Maanaam jigéen ju ne ci idda daal di sëy, bu dee ka ko takk joteegul ak moom, nañ tàqale seen diggante te mot li ji iddaam. Bu idda ja jeexee, kooku takkoon kooku ñëpp a ci yem, sañ nañ koo labat kum ci bëgg ñu may ko ko. Bu dee kooku daa joteeg moom nag, mooy wa in kaana daqala biha furriqa baynahuma summa i'taddat baqiyata iddatiha min al awwal summa i'taddat min al axar summa laa yajtamiaani abadan, summa laa yajtamiaani abadan, mooy yataabadu taxrim. Nee na soxna soos ne ci idda, ku ko takk jotee ak moom, dañuy tàqale seen diggante. Bu noppee soxna si mot li ji idda ju njëkk ja, xidda wu xiddaay joteeg ñaareel gi, te ki ko takkoon ci biir xidda joteeg moom, laa yajtamiaani, dootuñu dajee abadan, seen diggante day xaram ba faw. Waaw, xidda nag ay àtteem daa yóbbaale istibra. Kii takk joteeg moom it ak ki foog ne soxnaam la tax mu joteeg moom ñoo bokki àtte. Moo tax masala mi loolu la. Am na beneen qaacida bu ko gën a dëgëral, mooy man taajjala shay'an qabla awaani uqiba bi xirmaani. Loolu mooy lan? Lu sharia utal àpp, ku yàkkamti bëgg koo def balaa àpp bay jot, yarub sharia dal ci sa kaw, xañ la ko ba faw. Masalan ku faat koo war a donn, képp koo war a donn boo ko rayee ci tey, day mel ni sharia dalaa mayoon kii bu faatoo donn ko, yow nga yàkkamti koo donn tax nga faat ko, mu xañ la ndonn li ba faw, dootoo ko mën a donn. Naka noonu sharia dalaa mayoon kii bu xiddaam jeexee mën nga koo takk, nga yàkkamti takk ko te xiddaam jeexul, mu xaraamal seen diggante ba faw, dootu leen mën a dencante. Waaw, li mat leeral fii nag mooy bu dee ku ñu doon laablu ci njaaloo, kii ko takk mooy ka njaaloo woon ak moom, daañ tàqale seen diggante de, waaye bu xiddaam matee moom buñ bëggantee mën nañoo takkantewaat. Leeralaat it ne bu ñu waxee kuy xiddawu kenn sañu koo takk ak xidda ju mën a doon, boroom xidda ja taxul ñuy wax. Yow mi fase soxna si, soxna si ne ci xidda, doonte fase mu dog la woon, waaye du batt nag, bu ngeen bëggante waatee te xidda ja matugul mën nga koo takk. Bu doon talaaq raja yi moom, bu ngeen bëggante waatee da ngeen di continuer sëy ba, ndax buumu sëy ba dogagul. Loolu it moo lay xamal ne kon xidda ji ñuy wax yëpp mooy xidda moo xam ne talaaq ba baa in la, waaye bu doon talaaq raja yi moom ëpp naa xalaata labat ak takk, ndax kooku soxna si jàmbur la, ab sëy mënta taxaw foofu. Loolu mooy masala mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.